Noot liggéeykat muy dox moo war a jeex. Di siim sa cere ak payooru liggéeykatu FERA, ak payooru surveillant wu université numérique Cheikh Hamidou Kane, ak payooru ñi nga xam ne ñoom ñooy conseiller en emploi ANPEJ, waaye ak rongañu waa AGS moo war a jeex. Moo tax biñ leen recevoir fan yële passé, defe naa semaine passée la, ay bés bii romb, man en tant que représentant du peuple sénégalais bind naa gouvernement bu Sénégal, ndaxte loolu bokk na ci sama liggéey. Donc defe naa yéen ñëpp jox naa leen bataaxal bi nga xam ne bind naa ko ministre bi nga xam ne moo yore seen wàll, muy waa ANPEJ, muy waa université numérique Cheikh Hamidou Kane, muy waa FERA, muy itam waa AGS. Ku ci nekk saisir naa jëwriñ bi nga xam ne moo yore sa dossier ci gouvernement bi, ndaxte sama liggéey mooy def loolu. Waaye bu ñu waxee 10 mois, 4 mois, 3 mois d'arriérés de salaire, daf ñuy fàttali fan la ñu jóge, daf ñuy fàttali fan la ñu bàyyeekoo avant 24 mars 2024. Loolu la ñuy fàttali, te fàttali bi dafa am solo. Fàttali bii dafa am solo. Lu tax mu am solo? Day tax man mii député ma xam ne ah, fii la ñu jógee, fii la ñu bàyyeekoo. Kon yow Guy Marius Sagna, li nga doon daw na nga ko yokk ngir noot liggéeykat muy toog 10 mois, 3 mois, 4 mois amul payoor ngir mu jeex, ngir noot liggéeykat 6 at mu nekk journalier, nga bëgg a génn ci journalier boobu, ñu ne la sax yow da ngay def contrat à l'essai. 6 at nga def 6 at ci benn place, nga am expérience 6 at, ñu ne dañ lay jox contrat à l'essai 3 weer. Mais de qui est-ce qu'on se moque? Mais lii ñoom am nañ droit, am nañ sañ-sañ, te dëgg la ñu lànk ba tëdd ci suuf ne ñun kenn duñu jël essai. Un, waratuñu nekk journalier. Deux, ñu naan déet, nga yóbbu ñu intérim. Maanaam comme commencé nga gis liggéeykat yi di fippu, nga ne léegi xam ngeen lan la, man nekkatuma seen patron, dama leen di yekkale beneen entreprise, kooku ngeen di waxal, man kooku laay fay, kooku di leen di fay. Mais yow li nga nar a fay beneen entreprise ngir moom mu tekki ci soog a fay liggéeykat yi, doo jël lépp fay ko liggéeykat yi. Mais mbokk yi, nañu xoolaat. Mais yow nekk nga soxor, nga noot, am nga xelu nooteel bu toll ci pare nga pour fay benn entreprise ngir mu fay ñeneen, mais booleel ñaar yépp nga fay ko liggéeykat yii. Loolu mooy yoon. Ñoom ñu wax loolu, nga ne dañ leen di dàq ndax lan? Dañoo ñëw seet si Guy Marius Sagna. Fii laa koy waxee, coow bi mu ngi soog a commencé. Waa AGS laay waxal, waa AGS laay waxal. Lii ñu def, defuñu ko ñaari liggéeykat yi nga xam ne ñoom la ñu dàq. Lii ñu def, Assemblée nationale lañ ko def, ndaxte député dañ ko fal fi ñu ko war a falee, du bandit, du criminel. Lan moo war a tax nit ci war a nëbbatu pour gis seen député? Mais bu fekkee loolu la, nañ tas Assemblée nationale, nañu ne député amatul. Mais à partir du moment où Assemblée nationale am na, muy deuxième institution, député am, mais kuñ fi dàq ndax da nga seeti député, mais c'est une offense à la République du Sénégal, c'est une atteinte grave, une menace grave aux institutions de la République. Ndaxte kat ñëw seet si député si jàmm ak salaam, mu déglu la si jàmm ak salaam, bind si jàmm ak salaam, mu dellu wax ak gouvernement si jàmm ak salaam, gouvernement saafara ko si jàmm ak salaam, loolu moo gën liggéeykat yi di baare tali, di taal ay pneu. Et donc liggéeykatu AGS yi nga xam ne dàq nañ leen, buñ leen jëlaatul, AGS bu leen jëlaatul, fan yii di ñëw dinañ marche wala dinañ sitting buntu AGS, te dinañ wax port bu Ndakaaru, dinañ wax gouvernement bu Sénégal, c'est comme AGS mooy dàq liggéeykat yii ndax rek noot bi nga xam ne ñu ngi leen di noot te du dëgg du yoon, ñu xoolaat ñoom seen contrat, ndaxte ñoom contrat rek moo dox diggante ñoom AGS ak port du Sénégal. Te état du Sénégal du signanteeg AGS ay contrat pour muy noot ay doomam Doomam yi di yuuxu, mu leen di dàq. Ma ne conférence de presse bi daf ñuy fàttali ñun fu ñu jógee. Baax na député yu mel ni man ñu fàttali leen ne fii la ñu jóge, lii moo fi nekkoon avant 24 mars 2024. Yow député Guy Marius Sagna, yéen député, yéen ñëpp, na ngeen gën a góorgóorlu pour saafara lii nu mu gën a gaawee. Waaye itam daf koy fàttali ñi nga xam ne ñoo nekk gouvernement bu Sénégal, muy ministre yu bees tàkk yoo xam ne seen passation de service ñu ngi ko def semaine bii passée. Xam nga kon bu ñu waxee 10 mois d'arriérés de salaire, waa FERA ñoom ñoo la gën a xam ne 10 mois yooyu ba du ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye, du ci madame premier ministre Ousmane Sonko. Waa université numérique Cheikh Hamidou Kane ak waa ANPEJ ñoo leen gën a xam ne 3 weer, 4 weer yu ñu leen amel du ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wala premier ministre Ousmane Sonko. Waaye daf ñuy fàttali li nga xam ne moo ñu fal. Moo tax du ma noppee ñaan ñii ñu fal 24 mars 2024, te man ba bokk ci, yàlla na bu ñu fàtte li leen fal. Te li leen fal mooy coono yii, li leen fal mooy jafe-jafe yii, li ñu fal mooy nooteel gii te mu war fi jóge. Léegi nag, comme ni ma ko waxee, jébbal naa seeni dossier gouvernement bi officiellement ci ay questions écrites. Gëm naa ne dina saafaraw ci nu mu gën a gaawee, dinañ ko topp ci nu mu gën a gaawee. Yéen itam seen taxawaay noonu la, ndaxte ginnaaw 24 mars 2024, gouvernement bi dafa war a xeex, waa Assemblée nationale xeex, xeex ngir saafara seeni jafe-jafe. Waaye yéen itam bu leen toog dem tëddi nelaw, na ngeen ñuy fàttali, di ñu fàttali, di ñu fàttali. Yàlla bu fàttali boobu yàgg. Benn ñaareel bi, nañu jël ay dogal ngir 10 mois d'arriérés de salaire FERA bu mu amati. 3 mois, 4 mois buñ ko saafaree ba noppi, plus jamais ça bu mu amati, muy ANPEJ, muy université numérique Cheikh Hamidou Kane. Waaye itam état du Sénégal, ñun Assemblée nationale, ñun gouvernement du Sénégal, war nañ gëstuwaat contrat de prestataire yi. Bëri na de, te état moo koy def. Mu mel ni patron yi nga xam ne ñoo moom seen entreprise, bu ñu buggee noot seen liggéeykat, ñu ne journalier wala intérim. Waaye état bu buggee noot liggéeykat, bañ ko fay payoor bu mat, mu ne ko prestataire. Xam ngeen état moom amul journalier. Waaw, mu ne prestataire. Du leneen lu dul rongoñu baadoola muy siim cere buur. Fekk ne boobu Assemblée nationale moo ngi joxe 100 000 francs suukaru koor ay député. Xam naa ne am na ñu dul neex, waaye fii laa koy waxaatee: 100 000 francs suukaru koor député, 10 députés, ça fait 1 million. 160 députés, ça fait ñaata? 16 millions. Am déet? Mais 16 millions, 16 millions lu mu mun faj? Nga multiplier ko par 5, te loolu mooy lu gën a tuuti. Nga boole ko ak yeneen ak yeneen ak yeneen ci Assemblée nationale, nee na moo lànk, kenn du ko contrôler. Waxuma téléphone yeeg, waxuma carburant yeeg, waxuma billet màkk yeeg billet Rome yi. Député yi mën nañ góorgóorlu ak seen payoor jëndal seen bopp suukaru koor, mën nañ góorgóorlu ak seen payoor demal seen bopp màkk, demal seen bopp fi nga xam ne mooy Rome. Rawatina jamono joo xam ne, d'accord, ñu ngi naan 10 mois d'arriérés de salaire. Tey jii nii Assemblée nationale dafa waroon réunion ne léegi ginnaaw 24 mars, askanu Sénégal dafa ne damay xool yoon bu bees, ànd ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko. Ñun Assemblée nationale, naka la ñuy def pour un, recenser jafe-jafe yi, pour deux, ñu gëstu ci jafe-jafe yi, proposer ay solutions, jox ko gouvernement, indi ko Assemblée nationale. Loolu mooy liggéeyu Assemblée nationale. Waaye jamono jooju askan baa ngi torox, askan baa ngi sonn, gouvernement baa ngi soog a toog, mu ngi xool dossiers yi bëri na, les attentes sont immenses. Yow Assemblée nationale ngay joxe suukaru koor 100 000 francs. Yow Assemblée nationale ngay naan waaw, am naa sañ-sañ joxe motion de censure. Mais ñun, motion de censure bu yitteel askan wi du motion de censure contre le premier ministre Ousmane Sonko. Motion de censure bu yitteel askan wi mooy motion de censure contre les 10 mois d'arriérés de salaire des travailleurs du FERA. Motion de censure contre les 4 mois d'arriérés de salaire des travailleurs de l'ANPEJ. Motion de censure contre les 3 mois d'arriérés de salaire des travailleurs de l'université numérique Cheikh Hamidou Kane, motion de censure contre les licenciements arbitraires et injustes des entreprises comme AGS. Ñun lii moo ñuy tëb. Nañu xalaat ci lii, nañu débat ci lii et non débat ci motion de censure premier ministre boo xam ne ñu ngi ko soog a fal, amagul sax 2 weer, amagul sax 2 semaine. Donc di ñaax kon gouvernement bi, lu ñu daw xeeb nañ ko. Xam nañ ne métti na, waaye lu ngeen daw xeeb nañ ko. Lii ñuy sàkku mooy liggéeykatu FERA yi balaay Tabaski nañu jot seen payoor, ndaxte dañoo dem Korité te amuñu payoor. Waa université numérique ak waa ANPEJ, balaay Tabaski nañu jot seen payoor, ndaxte dañoo Korité, jënduñu soble, jënduñu pomme de terre, te dañoo bëgg julli bii di ñëw ñu jënd buum, jënd xar, jënd soble, jënd pomme de terre, jënd yére, ñu julli julli bu décent, julli en famille. Loolu la ñuy ñaan. Xam nañ ne métti na, les attentes sont immenses, waaye loolu la ñuy sàkku ci gouvernement bi. Waaye itam lii day rek wan ne urgence bi nga xam ne moom la ñu war a changer yenn directeurs yi, urgence yi ñu war a changer ñi nekk ci boppu FERA, urgence yi ñu war a changer ñi nekk ci bopp UVS, urgence yi ñu war a changer ñi nekk ci bopp ANPEJ. Ndaxte xanaa yow boo amee ginaar sax nga gis ko mu yeewu tey, maanaam sawarul, di nga ñëw ne ko: "Ginaar, lu tax sawaro?" Nañu waxante dëgg. Kan moo fi am ginaar nga gis ko mu yeewu suba teel mu bokkatu te doo ñëw laaj ko: "Ginaar, lu tax ngay bokkati?" Yow ñu dénk la ay nit, nga nekk ci service su ay nit, nekk ci service su doomu aadama, ñu nekk 10 mois sans salaire, 4 mois, 3 mois sans salaire, ñuy kaas seen journalier. AGS ñëwoon nemmeeku, indi woo ay saafara, tuuboo say bàkkaar, nga naan da ngay kupp, da ngay tiital, ah, da ngay dàqe. Donc y a une urgence. Xam nañ nag ne président Diomaye, Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko waxoon nañ ne ñoom bu ñu leen falee, li ñuy def bokk na ci yenn directeurs yi dañ koy def appel d'offre ngir mu bañ a nekk ay directeurs yaama neex. Dëgg la, loolu dégg nañ ko, waaye yenn yi moom nañ ko baral, ndaxte fekk directeur yooyu soppeekuñu, pratique yi day daal di continuer. Fekk directeur yooyu changé wuñ leen, directeur yi fi nekkoon, gëmuñu ne ñi ci ëpp bokk dinañ jub, dinañ jubal, dinañ jubbanti. Or FERA dafa soxla jub, jubal, jubbanti. ANPEJ dafa soxla jub, jubal, jubbanti. Université numérique Cheikh Hamidou Kane dafa soxla jub, jubal, jubbanti. Waaye itam inspection du travail, ministère du travail, liggéeykat yi, ba ci yenn liggéeykat yi nekk ci yenn organe de presse yi, man maa leen koy waxal, dañoo soxla jub, jubal, jubbanti. Waaw, ndaxte nekk caméraman ñu lay fay 75 000, 60 000 par mois, du ñëpp, mais du dëgg, du yoon. Donc noot muy dox day jeex. Moo tax na ñëpp génnee seen cahier de doléance. Waaye itam ana syndicat yi, ani centrale syndicale yi? Te ñu ngi jëm ci 1er mai, fii ak 10 fan, fii ak semaine 1er mai. Ana centrale syndicale yi ñuy seetaan ay liggéeykat toog 10 mois sans salaire? Ana centrale syndicale ak syndicat yi yuy seetaan journalier 6 ans? Waaye yéen AGS 6 ans la ñu wax, am na journalier 15 ans, 20 ans. Samay moromu baay bi ñu commencé liggéey ba léegi ñu ngi waaj à la retraité, 10, 20 ans de journalier. Ngeen foog ne loolu yoon day jeex. Romb ñu baadoole di siim cëri buur, da ngay def journalier, di ko def prestataire, di ko jox xawma, di ko yekkale ay intérim, dafay jeex tey. Donc lii daal laa amoon li may wax. Lii moo tax ñu woote conférence de presse bi. Waa AGS nag, ah, ñoom ñooy xool ñu ko bëggee. Dinañ leen siwal nag ba ñu siw.
Ñun bëgguñu xeex. Ñii ngeen dàq defuñu dara lu dul ñëw seet si seen député. Seeti député nag du délit, du crime. Yéen nag waa AGS, yéenay saafara affaire bi si jàmm ak salaam. Jëlaat leen ne da ngeen juumoon, ndaxte nit moom day juum. Ba pare dootuñu nekk ci journalier, ba pare du ñu dem ci intérim. Bu fekkee da ngeen di wéy ci dàq bi ak ci intérim nekk yooyu, dinañ leen defal publicité boo xam ne gratuitement nag, laaj ñu leen dërëm, ndaxte dinañ ñëw buntu AGS ci jàmm ak salaam, dinañ déposer lettre préfecture bu Ndakaar. Ndaxte nag lii ngeen def, defu leen ko liggéeykat yi. Assemblée nationale ngeen tooñ, ndaxte Assemblée nationale du jaaykatu drogue, du defkatu faux billet, ba ku fa dem seeti député ñu ne def nga délit, def nga crime, ñu lay dàq. Man de du ma ko nangu. Député bu nangu ñu koy seeti pour tiis ko jafe-jafe askan wi, ñuy dàq askan woowu, yaa xam. Waaye man du ma toog seetaan ñuy toroxal Assemblée nationale. Moo tax man bokk naa ci yàqamti ñu woote def ay élection, Assemblée nationale bi soppeeku ngir ñu am Assemblée nationale xar kanam, Assemblée nationale bu bees tàkk boo xam ne day nekk Assemblée nationale askan wi et non Assemblée nationale suukaru koor. Lii laa amoon li may wax. Nous sommes venus aujourd'hui exprimer toute notre solidarité.